Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonenteem ba, sant Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Tey nag noo ngi ci barab boo xam ni barab la boo xam ni Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul moo fekk si woon jàmbaar jaar fi, muy Serigne Mor Ndoye Zana. Barab bi nag dafa gentoon, waaye tabaarkàlla mboolem njaboot gi ak taalibe yi noo maase ni Serigne Touba fu mu mus a jaar, tabaarkàlla jar na yeesal. Waaye Serigne Touba fu mu mus a jaar, tabaarkàlla ndigal yaa ngi jëp ci Seex Muntaxa ngir nu yeesal ko. Ñii di ñëw nag nu am ndigal ci Seex Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla fi yàgg te wér. Délégation baa ngi noonu, xalifa Serigne Mor Ndoye Zana tabaarkàlla mi ngi ne muy Cheikh Mourtada, ànd ak rakkam yu baax yi ak taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yi, nu ñëw ci barab bi nga xam ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul suñu yaakaar tey ak ëllëg, fu mu mus a jaar rek jumaa fay taxaw, waaye fu mu mus a jaar sooroor yaa nga ni léegi ñu def délégation bàyyi ko Touba, àndante ak ñun war a àndal yëpp, ñëw ci barab bi ngir tabaarkàlla saytu ko, waaye yeesal ko, waaye lu fi war a dem rek tabaarkàlla ñu def ko fi. Délégation baa ngi ne tabaarkàlla, Cheikh Mourtada xalifa Serigne Mor Ndoye Zana tabaarkàlla mi ngi ne àndante ak rakkam yu baax yi ak soppe yi ak wóllëre yi ak am di jàmm yëpp ñëw ci barab bi. Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul nag foo musa jaar rek jumaa fay tabax, sooroolee ca kaw ni léegi tabaarkàlla jotaay baa ngi nii. Waaye bi ñu ñëwee ñu fekk si tabaarkàlla docteur mi nga xam ni ku ne xam na ko ci réew mi, tabaarkàlla wàllu yëngoom, tabaar docteur Ndaraw, tabaarkàlla ku ne xam ko ab yëngoom ci tabaarkàlla li muy yëngu. Waaye nag tabaarkàlla mu bokk ci askan woowu, bi ñu ñëwee ñu daloo ak moom te waaye Alaaji Góora Mbaay tabaarkàlla di jëwriñu Serigne Saliou tabaarkàlla, di jàmbaar joo xam ne boo demee xel kom ab dalam gis drapeau ya ak kaar yi ñëpp gaare àndandoo.